Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, nuyu mbooleem ñi nga xam ñoom ñooy seetaan seen bii di Waarwi TV. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak Seexu Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla saa boroom yàggal ko fi, guddal aw fanam, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ja Seexu Ahmadou Bamba, Yàlla suñu boroom mottali ko ko barakati alxuraan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci weeru tedd wi di weeru safar, mu nekk weer woo xam ni si leen war a amal bis bu màgg boobu, muy bis bi nga xam ni si la Seexuna Ahmadou Bamba dellusiwaatoon ci dëkk bi, ginnaaw ba nga xamee ni dem na ci tukkeem bu sori bu yàgg boobu te metti lool. Ginnaaw ba nga xamee nag bàyyi ko na ci tukki boobu, diglu ngi sant la ko Yàlla boromam ci bis boobu nga xam ne moom bis bi nga xam ne moom lañ dëmmal. Bis boobu nag, tukki boobu nga xam ne si la sëñ bi demoon ba dellu si, diglu ngi santal ko Yàlla. Tukki boobu nag si leen fas yéenee ànd ak benn ustaas, ab conférencier bu mag, muy Seexu Maam Cerno Kan. Maam Cerno Kan nekk jàngalekatu alxuraan ci dëkk bi, waaye tamit nekk bindkat, waaye tamit nekk gëstukat ci mboolem fànn yi. Maam Cerno Kan moomu leen fas yéenee àndal ci waxtaan alxaybatul baxariya, mooy tukki gi nga xam ni sëñ bi tukki woon na ko ba ñëw, mu waral bis bii. Kon bu ko defee mbokk yi, dañuy jox sëñ Maam Cerno Kan kàddu gi, bu ko defee mu daal di nuyoo, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi insha allahu rabbi. Sëñ Maam Cerno Kan, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan ak fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di siyaara bu baax itam sama sëriñ, Sëriñ Xaadim Mbàkke, moom Sëriñ Amsatu Imaam, moom borom Daarul Muxti. Di siyaara bu baax itam rakkam Sëriñ Seexuna Mbàkke ak Sëriñ Xaadim Mbàkke Xalil. Di siyaara bu baax itam Sëriñ Seex Mbàkke mi nga xam ne ci daaraam la jógee, Sëriñ Seex Mbàkke moom Seex Muhammadul Muntaqa. Di siyaara bu baax itam sunu xarit, sunu soppe, Sëriñ Muhammadul Yadaali Mbàkke moom Sëriñ Moodu Faati Xari Masamba, borom Kansul Xadim. Di siyaare mboolem koo xam ne rek mu ngi bàyyi xel, di ñaan Yàlla mu defal tawfiq ci télé bi nga xam ne mooy Waarwi TV. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Gueye, ñu ngi am mbégte lool ci fas yéene ànd ak yow jataay bi insha allahu taala.
Kon Maam Cerno Kan, ñoo ngi lay jaajëfal, macha allah, ci nuyoo bu am solo bi. Ci biir nuyoo boobu kat ñu ngi ciy nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé ak Touba Almadiyaana yi, di ko ñaanal Yàlla saa borom gën koo dëgëral. Kon bu ko defee, Maodo bi ñu fas yéene ànd ak yéen mooy alxaybatul bahriya, comme ni leen ko waxee sànq, nga xam ni dem googu moo waral màggal gi tey. Bu ko defee nag ñu fas yéene ci ànd ak suñu Maam Cerno Kan, nga xam ni kenn dootu ko présenté ci yoon wi. Mu fas yéene ko waxtaane ci ñetti tomb. Ñetti tomb yooyu nag bokk na ci ana lan moo sabab dem gi nga xam ni Sëñ Tuubaa demoon na ko ci géej gi ba ñibbisi ba am lu rëy lii mu am. Waaye tamit bokk na ci ginnaaw ba nga xamee ni dem na, yan jeexit la fa am ak barab yi nga xam ni jaar na fa ba mu demee. Bu ko defee tamit ñu fas yéene ànd ak Sëñ Maam Cerno Kan ci waxtaan woowu ci xaybatul bahriya, ci tomb yooyu nga xam ne moom lañ leen wax. Bismillah, Sëñ Maam Cerno Kan, ñu ngi dugg ci thème bi incha allah.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa. Cheikh Ibrahima, tomb bii ñuy waxtaane tomb la bu riis, di tomb boo xam ne kenn mënu la wax ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa te doo ko tudd. Di tomb boo xam ne sëriñ bi wax na ne lu ngeen am ci ngeen ko amee. Di tomb bu sëriñ bi bëgg ñu di ko waxtaane, rawatina ci weer yi ñu nekk di weeru safar, ndax mooy sababu màggal gi. Tomb bi mooy al ghaybatul bahriya, tukkib géej gi. Ni nga ko waxe, ñu tënk ko ci ay tomb, muy al mafhum, tukkib géej gi liñ ci jublu mooy lan, al asbaab lan moo ko sababoon, al maraxilu wal ahdaas fi sëriñ bi jaar bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari dem Gabon ba ni mu dellusee ci réew mi, ak xew-xew yi am ci yoon wi, ak i nattu ak i xarbaax yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko lu ci ne rek, ci jéem koo tënk, jéem koo gàttal. Tom bi ci mujj mooy an nataiju wala ibar, meññetum tukki bi ak bind yi nga xamante ne warees na ko cee jële. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne tukki bi dafa fees dell ak ay bind yoo xam ne suñ ko ci jëlee dana sabab sunu texe tey ak sunu texe ëllëg. Al mafhum al ghaybatul bahriya, tukkib géej gi mooy lan? Tukkib géej bi baat la bu murid yi di jëfandikoo, te liñ ci jublu mooy diggante bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am Gabon ci atum 1895 ba ci atum 1902 te tubaab bi yóbbu woon ko. Al asbaab, lan moo sababoon yoonu géej gi? Yoonu géej gi, mbokk yi, ñaari sabab la am, muy sababu saahir ak sababu baatin. Sababu baatin bi bokk na ci sëriñ bi bi mu wootee wooteem bu siiw boobee yoonu murit tàmbali ci weeru kooru assasine di 1884. Boobee la daal di am yéene wut añ boo xam ne jaami Yàlla yépp dinañu ci xaj te du jeex. Ci jamono joojee itam la am yéene yi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy boo xam ne laaj na wéetaay wu tar lool, laaj na itam mu sori aw ñoñam, ba tax na mu daan ko ñaan Yàlla boroomam ba Yàlla nangul ko ko ci muqaddimatul xidma te jaare ko ci tubaab bi. Yéeni yooju nag sëriñ bi feeñalu ko woon, waaye da koo dencoon rek ci ab xolam ngir ak toroxloom ak i teggiinam digganteem ak sëriñ su baax si fi nekkoon. Ba ci atum 1313 ci la ko feeñale, te loolu la sëriñ bi wax ci man soo maam bi muy nettalee tukki bi, wax ne: awalu mabtada bihil xadiimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Ba tey bokk na ci sababi baatini tukki bi muy accord bim kóllërante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte sëriñ bi ci fan yi mujj ci ramadaani bay sasin la def li'tikaaf ci jàkkaam jii ci Tuubaa Daarul Quddus. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dikkal ko ànd ak ahlu badar, ne ko andil naa la garaatu xutbu samaan. Waaye sëriñ bi ci yitteem ju kawe ak ci gis-gisam bu sore, mu ne ko: eskay jërëjëf, lu baax te neex, waaye am na lu ma ko dàqal. Ne ko ñii nga àndal muy ahlu badar ci laa bëgg a bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu dey ku mas a toll fii nga toll dana ko bëgg, waaye ku nu mas a wan nattu yi nga xam ne moo di ak njëgam Day deltu ginnaaw wala bu sóobu ba ci biir dootu mën a dem, mu jëli ci ak rékkiku teew dama laa sopp lool. Sëriñ bi ne ko ruu gi day ci loxol Yàlla la nekk, waaye li fekk ruugaa ngi fi, natt bu ñëw dana fekk jom ak yitte du ko dékku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa dëkk bii di Tuubaa, ñaan nga Yàlla ba mu aaral la ko, natt bi du fu mën a tàmbulee, faw nga génn ko. Ca koor googee ba nu woree ba ca suba ga dib gaaw 2 fan ci weeru kori bay sasin 1313 la sëriñ bi dem sanc Mbàkke Bari, toog fa di xaar natt bi, waaye génn dëkk bi nga xam ne moo gënoon sore ci ab xolam muy Tuubaa, lépp rek ngir xam li nga xamante ne moom lay wuti, waaye lépp it ngir gërëm dogalu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Musaa Ka di wax ci Jasaawu Sakuur naan yan ban yanoon xutbu ya ak lab daal ya te xatta nun ko yaa ko fopp raw gaaya, dëngañ di way te tëwatul balaaya, sóoratul laawaani la xam ci laaya, sëriñ ci naaqis lañu bambay kaamil, mbër yépp suq lañu bambay kaamil. Kon loolu mooy sababu baatin bi. Lan mooy sababu saahir bi? Sababu saahiru yoonu géej gi, sëriñ bi sëriñ Mor Anta Sali waajuram faatoo ba ca déwén sa, ba mu béral ab wooteem ba wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa mafsa. Sama borom digal na ma ma béral ne man ab wéeruwaay la, ab làquwaay la, wa man araada al xayra fii kiltay daareeni fal yalus biya. Ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira na ànd ak man. Nit ñi tàmbali di ko dikkal fu ne, aw nit di fa jóge di jaayante ak moom, mu leen di yar ci wéetal Yàlla ak jàng alxuraan ak a sikar ak néewi wax ak wéetaay ak dëddu àdduna, dëgmal Yàlla, tegu ci sunna, sori bidaa ak aada yu ñaaw, ba mujj ñépp di ko waxtaane, di yéemu ci sëriñ bi, waaye di yéemu ci melokaanu ñi ko topp, ba mujj yoonu këram mel na yoonu marché. Yoon wi gaawaayu màgg gi ak bariwaayu mbooloo mi tax na yenn ci doomi soxna yi ak cedd yi di ko fexeel ni ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe ne daanan wax ne sëriñ bii ñi ko topp bëgg nañ ko, gëm nañ ko, wóolu nañ ko ba mu àgg ci seeni xol, ba bi xaysu law ashaara ila bahrin la xaaduhu. Su leen joxoñoon géej sax, ñoom ñëpp dana fëx daal di ca tàbbi te duñ ca xalaat dara, ngir yaakaar gu dëgër joo xam ne am nañ ko ci moom ak cofeel goo xam ne am nañu amoon nañ ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax ñëpp dañu ko nanguloon. Loolu tax na ceddo yi ak yenn doomi soxna yi fiiraange jàpp na seeni xol ba toogatuñu, ñi ngi dem ak a dikk di defi pexe ak a doxi tànk di fexe nu sëriñ bi giime, te xamuñu ne loolu ñuy fexe mooy yëkkati sëriñ bi. Waykat ba nee na: wa iza arada allahu nasra fadilatin tuwiyat ataax laha lisaana xasuudi. Bu Yàlla nammee tasaare ngëneel lu mu taxañoon ci nit, mu muur ko ba kenn xamu ko, su ko Yàlla naree feeñal yëkkati ko ba ñëpp gis ko, da koy jaare ci ku iñaan. Ñooñu dañu di dem ci tubaab bi ak a ñëw di leen wax ne sëriñ bi day dajale ay nit di leen tàggat, te bu pexem jubee ci seen kaw la jëm si. Ba tax na tubaab bi di yebal ay ata secret ci sëriñ bi ñuy jaxasoo murid yi. Ba am bis ku ne wax maa Abduloo doonoon interprète sàcc tàmpangu Sàmba Lawbe, kaase ko ci këyit, bind ci ab leetar ci turu Sàmba Lawbe ne góornóor man Sàmba Lawbe Njaay buur ba Jolof maag Ahmadu Bamba waaj nanu ba jekk bu nu leen bett seen kaw lañu jëm si. Lii Sëriñ Fàllu Mbàkke moom moo ko nettali ba tey jii, ku ko tàppe ci internet bi da nga dégg Sëriñ Fàllu Mbàkke di ko nettali boppam. Bi mu ko nettalee ba noppi wax na lii moo tax borom Ndar Woolu Sëriñ Tuuba radiallahu anhu foofee ca Ndar. Te loolu la Sëriñ Musaa Ka nett li ci Jasaawu Sakuur, ndax nee na saytaane dem ruuxale kook nasraani ne leen jihaar lay fexe fi suudaani, tubaab ba yónnee fa wisul lu kër ga di seet balak doom gis fa téereg warga. Ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya, def ci ragal Seex Bamba soppi xel ya. Ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar, mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar. Kon ginnaaw sababu baatin bi, lii moo tax buurum Ndar Louis Guillaume Mouttet bind sëriñ bi leetar di ko woo. Waaye ku baax ki ngant tax na mu yebal Maam Cerno mu wutu ko. Loolu itam gën a dëgëral li saytaane yi doon wax tubaab bi naan ko soo ko wooyet du ñëw. Moo tax keroo góornóor bi sëriñ bi ñëw yebal Maam Cerno, ma nga mer bay bëgg a xotti ko. Ba sëriñ bi sax bindaan na beneen leetar jox ko borom Daarul Muxti mi nga xam ne nee na lu nekk ci moom maa ko ci def ba mu des jom jaak fidwa, ngir borom daaru jox leetar bi amiru Ndar. Leetar ba it mbokk yi la ca nekk moo di mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi Yàlla bi nga xam ne du jaamu ku dul Yàlla, di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci ki ñuy wax amiru Ndar. Maa ngi lay wax ne bul diglu fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi, ku le na len nay sama yitte lu dul jaamu Yàlla awa ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxul lu am mët la diglu, te li nga bëgg ci àdduna taxumaa jukk, li ma bëgg ci Yàlla yoroo ko. Wasalaamu ala man ittabaa al huda. Waaye Maam Cerno bi muy jox borom Ndar leetar ba, fekk na mu yebal Leclerc akub armée ngir ñu andil ko sëriñ bi Ndar. Diggante boobu it bari na lool ay xew-xew. Maam Cerno bi mu ñëwaatee ci sëriñ bi waxtu fajar, fekk na mu julli ba takk ngir dem Ndar. Daa tàmbalee nett rek, sëriñ bi ne ko xam naa lépp. Sëriñ bi ne ko xam naa lépp. Daa di ne ko njaboot gaa ngi noonu, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Cerno. Fekk jot na ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko demal te bu ragal dara, yiir ko ci mboolem lor. Moo tax mu naan wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaban maanian min addarar summa lahu qaalamsi laa taxsal garar. Kon ginnaaw bi nu xamlee al xaybatul baxriya, tukkib géej gi mooy lan ak lan moo ko sababoon, tomb biñ ciy toftal ni ko Cheikh Ibrahima ni nga ko waxee mooy al marahil wal ahdaas fi sëriñ bi jaar bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari dem Gabon ba ni mu dellusee ci réew mi, ak xew-xew yi ci xew ci ay nattu ak i xarbaax yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko. Lu ci ne ci tënk, ndax lu jege 8 at mënee su ko nettali ci benn jataay. Sëriñ bi mi ngi xëye Mbàkke Bari 18 fan ci safar, ni mu ko waxee, xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, ci atum jay sasin 1313, di samedi 10 août 1895, war ci fasu tudd Awnullahi. Mi ngi àgg Jeewal waxtu takkusaan. Foofu la tase ñi ko doon jëlsi, fanaan Jeewal guddig dibéer, te mooy samedi ci guddi, xëyee Jeewal ginnaaw julli suba, wuti Kokki, yenn Kokki ci dimanche ji. Sëriñ bi wax na ne wastaxaltu fi zalika al yawmi nasma asmaau ahli badrin. Mu ne ci dibéer jooju mu yenn Kokki, ci la tàmbali di way asmaau ahlu badrin. Ginnaaw julli gee la jóge Kokki, àgg Luga laataa fajar, yendu Luga ci altine jooju, mu maye fas bi mu yoroon, dugg ci saxaar gi. Bi mu dellusee bàyyi ko ci tukki bi itam, bi mu yegsee foofu ci lañ ko jox fas woo xam ne mi ngi tudd Ridallahi, di wan ne bi mu demee ba dikk, tukki bi lim ci amee mooy ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Ndimbal tamit la am bi muy dem ci biir tukki bi, moo tax mu am ci ndam loo xam ne kawe day kawe ba faw. Sëriñ bi ginnaaw bi mu Jullee takkusaan wuti Ndar, sëriñ bu mag bi ak Leclerc mi ko doon jël si ak soldaar si mu àndaloon ñoo ngi àgg Ndar lu jiitu timis di 20 fan ci safari 1313 di 12 août 1895. Sëriñ bi am na Ndar 38 fan, 38 jours yoo xam ne nee na wa laqaytu fi tilka al muddati fi tilka al jazirati maa la askuruhu abadan. Mu ne daj naa ci ay nattu ci diir boobu mu nekkee Ndar loo xam ne du ko tudd mukk ngir ay teggin digganteem ak boroomam. Foofu ci Ndar Sëriñ Moodu Xari Busa nee na sëriñ bi nee na ko boole nan ko fa ak gaynde ci benn néeg ngir sëriñ bi dellu ginnaaw, waaye antuwul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko bal ma jiit la ci néeg bi, doon sa wéttal, doon sa ndimbal. Sëriñ bi ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajamiha talin. Képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa wéttal, mooy sa ndimbal, gaynde sax boo dajee woon ak moom ci mbënding dana dal nooy ner ci sa kanam. Moo tax mu waxoon ne wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kull ahad. Nu sag ragal Yàlla toll rek, lu dul Yàlla noona la lay ragal. Ba tey waxaat na waneen bayit wu koy gën a tegtale, te mooy li mu wax ne fustu bi axsi zamanin laa taksudu silaatuhu wala laanal asadu. Mu ne làq naa ci njëg goo xam ne am marchandise am lëmbul, wala laanal asadu, te gaynde ga nooy na ci man. Al asadu sëriñ bi da ko maarifaal, ñi xam grammaire danañ xam loolu. Waxut ak gaynde ñu naan gan gaynde la, waaye dana gaynde ga ñu xam ne kon xista bi xista buñ xam la, xista itam bu wér la. Mbokk yi, la 5 septembre 1895 ci lañu def seen atte bu dëng boobu nga xam ne bindoon nañ ko 29 août, une semaine lu jiitu ñu ko indi ci conseil privé bi, te mooy bureau ba ca Ndar. Biñ ko indee ci bureau bi, juróom-ñeenti conseil ya fa nekkoon yépp signé ko. Gouverneur Louis Guillaume Mouttet dal di jël dogal ñu war koo génne réew mi yóbbu ko Gabon. Keroog ku ñuy wax Duudu Sekk mi doonoon interprète ba, moom rek moo ko teewe woon ci nit ku ñuul. Moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan xaniitu billahi wa bil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. La Bamba wax yat nang ba wax ko Duudu interprète ba mooy borom tawxiid. Keroog la Bamba rammu Duudu Sekk moo ko yaari waaye juróom ya bul ko sikk. Li taxoon nag sëriñ bi ñu boole ko ak gaynde ga mooy dañu ko signaloo les lois de la République française, te mooy loi bi nga xam dañoo bëggoon AOF, te mooy Afrique occidentale française, ñu tënku ci. Biñ ko signaloo, sëriñ bi signéwul, ñu ne ko faaw nga signé wala ñu boole la ak gaynde gi. Bi ñu waxee loolu, sëriñ bi ne bismillah lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil. Sama mbir wéeru ma ko ci ku dul Yàlla, te lu Yàlla dogal ci man loolu rek mooy li ma neex, loolu rek mooy li rafet. Foofu ci Ndar itam la sëriñ bi mottalee xasiida asmaawu ahli badr, tàmbalee fi itam raiyam boobee mu tàmbalee asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Noonu yi ma àndal prisonnier lan ma jàppe, te fekk booba maa ngi ànd ak malaikatul muqarrabuun ak ahlu badar ngir liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee xam maanaam ñetti asiru yi ci bayit wi, dellul ci assiraajul munir fii siirati qadimil basir, page 120. Sëriñ bi mi ngi dugg ci saxaar gi bàyyi ko Ndar wuti Ndakaaru bisub alxames 29 ci weeru gàmmu 1313, 19 août 1895. Sëriñ bi mi ngi agsi Ndakaaru laataa timis, ñu dugal ko ci néeg boo xam ne lëndëm ga ak xataay ba ak xet ga foo ko takk weesu na ko, boole ko sobe sa fa nekk ak lor yu tar ya nga xam ne ma nga fa.
Ak kooram googee nga xam ne sëriñ bi dogu ko, sëriñ bi wax na ne saa su fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru ya ak noon bëgg fa dugal, xelam day nekk ci fop ay ngànnaay ngir xeex ak noon yi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo naan ko bu ko def, mu far ko bàyyi. Te mooy li mu wax ne iza zakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anni l maahi. Ba ñu xëyee suba di ajjuma, bis bi njëkk ci rakki gàmmu, la sëriñ bi dugg ci gaal gi war a dem ci réew moo xam ne da ko daan dégg rek, réew moo xam ne jël naa daasab jiit ya fa nekk ak jaan ya ak rab ya, waaye climat ba fa nekk rek mën naa faat bakkan. Bari na ñun fa yóbbu woon ñoo xam ne climat ba rek ci lan faatoo. Ci koo xam ne deful dara lu may jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di àggale jaam ñi ci seen boroom, ci jàngale, yar leen ci lislaam ngir ñépp am saadatu daarayni, te laalewul dara ci leen koy tuumaal lu dul ne seytaane moo leen nax ban am ci moom njort lu ñaaw ba ne dañ koy fexeel ngir fay aw yoonam. Loolu sëriñ bi di wax ne xaruurul wara garra nasaara bi kaydihi wa zannu sunuuna wa sunuunu xuruur. Foofu ci gaal gi ñu bari ci murid yi fekk nañ ko fa. Bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak ñeewante lool ak naqar. Moo tax sëriñ bi di wax naan wa jaahu fi fulkihi lmasxuuni muriduhu ajafatan mamhudi wa waadaa al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajaa. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaawu Nadim page 131, wala nga dellu ci téere bii di Jazaa'u Sakur bi sëriñ Murtada Bousso imam ak sëriñ Mamour Mbacke am di taxqiq ci page 104, da nga fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ne yaani bi muridihi as-Sayxu Ibrahima Fall. Mu ne murid boobu sëriñ bi di wax maam Cheikh Ibrahima Fall la ci nam, teg ci ne fa sabaqa bi haada gayrahu, ci lii la Cheikh Ibrahima rawee ku dul moom. Ci xew-xew boobu ba tey si am Amadul Basir Mbàkke wax na ci Minanul Baaxil Xadim page 215 ne taalibe sëriñ Tuubaa bu mag ba ñuy wax Marubba Géey nettali na ma ne bi sëriñ bi tàggatoo ak moom ci gaal gi dafa wax ne ayyuhal muriduuna irji'u walsimu taatallah, yéen taaliba yi dellu leen ca kër ya te ngeen sax ci topp Yàlla. Faqad awdaatukum man ma awdaatuhu say an wa asaltu fiihi ma yasuuni. Irji'u, dénk naa leen koo xam ne mësuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqare, dellu leen. Falan yan kasira mimma xalaqtu say an, sama gannaaw dara du yàqu, wala wuudan xat sax du damm. Sëriñ Basiiru Mbàkke radiyallahu anhu teg ci ne sëriñ bu mag bi bi muy tàggutoog murid saadiq bu mag ba, noonu la ko sëriñ Basiiru tudde, ndax dane li muridihi saadiqil kabir as-sayxu Ibrahima Fall, murid saadiq bu mag ba ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, bi sëriñ bi tàggutoog moom ci gaal gi dane ko ijtahidu fi taati, farlu leen ci topp Yàlla, falam ashab illa li xidmatin biha wa salaahuha fi haza safari faqat. Dara yóbbuwuma lu dul liggéeyal Yàlla, liggéey bopp ci tukki bii rek la mën a amee. Wasa arji'u ilaykum insha Allah, te dinaa dellu si ci yéen bu soobee Yàlla. Mbokk yi, mu doonoon bis bu tiis, bis bu daw yaram, bis bu histoire dul fàtte ba mukk, mooy bis ba ku baax ki di wax ne xusuur yi xalat, maa ngi wan ginnaaw samay kër, bàyyi leen ak wéetaay, wal ahlu anni tafarraqat, tasaare nan sama njaboot, maa ngi tàqali ko njaboot gi. Te boobu Sëriñ Moodu Moustapha mi ci magoon mi nga am 8 at, ndeke danaan toogaat lu jege 8 at yoo xam ne duñ gis sëriñ bi, muy lu tiis. Sëriñ bi wax na ne ci gaal gi la yendu ajjuma jooju, ci la fanaan itam. Wa qaalat safinatu lmumtalia xaylulatan mahal mabiti bil fi ah. Bi mu xëyee samedi 2 fan ci rakki gam 1313, 21 septembre 1895, ci la ville de Port-Nambour, te mooy bateau bi yóbbu sëriñ bi, ci la départ Dakar wuti Gabon.
Yoon wi itam bari na lool ay karaama ak xew-xew yu ci xew. Bokk na ci julli géej gi. Mi ngi amee woon ci diggante Ndakaaru ak Conakry.
Foofu la amee.
Ah, diggante Ndakaaru ak Conakry ci la julli géej gi amee woon. Sëriñ bi moo ko nettalil boppam lenn ci taalibe yi. Bokk na Sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbàkke wax na ne moo ko nettali, jële ko ci sëriñ bi. Bokk na ci ñi ko sëriñ bi nettali Sëriñ Moodu Xari Busa. Sëriñ Moodu Xari Busa nee na daa am ku wax nasaraani ne leen fexe leen lu ngeen man ba mu mooy Yàlla, rawatina faat waxtu. Su ko defee Yàlla dina ko bàyyee boppam, te bu boobaa li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am. Fekk sëriñ moom ñaanoon na Yàlla ba mu nangul ko ca siddiidi lu jiitu muy sóobu ci yoonu géej gi, mu waxoon ne fala takilni ila nafsi fa ahlikakun mujibani haysuma ad'uka Yàlla. Yow Yàlla, boo bàyyee ak sama bopp, koo bàyyee ak bopp mu alku, kon wuyu ma fu ma la wooyee. Bi leen làbbe bi waxee loolu, ñu ne ko tëjoon nañ ko ci barab bu xat, barab boo xam ne foogoon nan ne du fa mën a génn, te teewul bi julli jotee génn na. Mu ne leen ah, mbir mi ëggut foofu, da ngeen seet.
Man da ngay seet nii, may ma tuuti rek, da ngay gis ni ci biir mbir mi li muy tartar, lu muy metti metti, leen rek leen bëgg a def la sëriñ bi, muy fexe fexe ba du julli, fexe fexe ba daal mu mooy Yàlla rek, ndeysaan.
ndeysaan waaw, waaw, ndeysaan ndeysaan mu faat waxtu Fexe ba mu faat waxtu, fexe ba mu faat waxtu,
mu bañ a julli daal.
Mu bañ a julli waxtu yi.
Waaw waaw.
Moo tax ñu ne da ngeen di fexe ba mu faat waxtu. Bi leen làbbe bi waxee loolu, ne muxtaarum tëkkusaan xat na, da ngeen di bàyyi ba tëkkusaan jot, ndax kii fi àgg digganteem ak boroomam su julliwul ci Muxtaar ma rek day mel ne julli waxtu wi. Bi tëkkusaan jotee, sëriñ bi jàpp ba noppi, ndaw si ñëw laal ko. Fekk dañuy wax bu Muxtaar tëkkusaan duggee rek da ngeen di yabal jigéen ci néeg bi mu nekk, sàkku ci moom mu laal ko, mu laal sëriñ bi. Bi tëkkusaan jotee, sëriñ bi jàpp ba noppi, ndaw si ñëw laal sëriñ bi, sëriñ bi baamuwaat ñàpp mi, madam bi delsi laal ko. Bi Muxtaar mi bëgg a jeex, sëriñ bi gaawal njàpp mi, dal di jël der bi sànni ko ci géej gi. Sëriñ Mawlaaye Buso nee na sëriñ bu mag bi julli na tàkkusaan ci kaw géej gi, te booba gaal gaa ngi daw, der bay daw, mu jullee ci anam gëmu gën a mate, anam gëmu gën a rafet.
Kon julli géej gi waxtu tàkkusaan la woon.
Waxtu tàkkusaan la woon. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raakan xayra saji. Sëriñ Musaa Ka nett na ko wax ne keroog la gaal ga daw ba wàllu tisbaar, muy jàpp ab madam bu sew dal fay jaar, dikk taxaw fi kanamam dal koy laal, Bamba fasaan njàpp ma dal di am aal, ba muy masa madam ba del si laal ko ne tuuti kon mu tàkk far baal. Gaa yi badare ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbéex ma te demul ca bël ba. Keroog la Bamba masa feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax moonu ko daa xibaar te du ko duural, ku yebu gëm ku yebu weddi buural. Moo tax sëriñ bi wax ne ci géej gii baaxoo labale ci la noon yi xama ne man kët jaamu bi Yàlla laa buy boroomi xar baax. Alimatil aadaau inda al muxriqaat bi annani abdun munilul xaariqaat. Bato bi mu déqee Dakar Conakry la njëkk escale. Foofa la sëriñ bi wax ne Yàlla seral na ma fa wecc ci lépp luy bijjib safaan. Bara anil laahu lada Conakry min kulli jalibin ilal manakiri. Conakry am na ku fa yéege koo xam ne am noonu la ko sëñ Mamour Lamine Diop Dagana di ko wooye aduwul bahr, doomi ndeyam ñi nga xam ne moo tax tubaab bi woolu sëriñ bi, mu koy wooye aduwul barri, noonu jéeri ji. Noon bi bi mu yégee ci gaal yi lu nekk mu di ko wax sëriñ bi ci wax ju ñaaw, nis tuut am luy riir ci machine bi, riir mu xumb ba kenn déggut li muy wax, ba ni gaal gi accès Grand Bassam ca Côte d'Ivoire, foofu la noon bi wàcce. Loolu la sëriñ bi di wax naa adhaba anni llahu fi Garam Basa qablu mubarisi wa anni qalbasa. Gaal gi déqeeti wuti dawme, te mooy léegi ñu ngi koy wax Bene escale ci dëkk bu ñuy wax Cotonou, am na it ñu wax ne Porto-Novo la escale. Sëriñ bi nee na booba yoroon na benn biteelu miski, mu génn ko bëgg koo sotti ci téeréem ak yéreem.
Ñu ne ko sànni ko, mu sànni ko ci géej gi. Bi gaal gi teeree foofu ci Bine, am ñu bari ñoo xam ne danoo déggoon ne sëriñ bi mi ngi ñëw, ñu taseeg moom foofu. Ku nekk ci ñoom jox ko biteelu miski, te moom benn rek la sànni woon. Moo tax mu naan daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna anit tasawumi. Gaal gi moo ngi ak capitalu Gabon Libreville waxtu suba 13 rakki gàmmu jay sasin 1313 di 12 août 1895 ci bisu àllarba. Loolu la sëriñ bi di wax ci man soo maam bi nga xam ne delluwaay la bu wér a wér ci ki nettali yoonu géej gi. Mu wax ne summa madaw xatta ila jazira raisuha iblisu sul jarira qad wasalu fi subhi yawma al arbaa baada bala'in wa adan tatabbua. Léeg-léeg itam nga dégg ñu nettalee tukki géej gi nettali win woo xam ne day mel ne sëriñ bi am na 2 weer wala lu ko jege ci yoon wi, te fekk sëriñ moom 11 jours rek la def ci diggante Ndakaaru ak Gabon, capitalu Gabon muy Libreville. Ndax sëriñ bi bi mu bàyyi ko Ndakaaru ci 21 septembre, moo ngi ak Gabon 2 fan ci weeru octobre, kon mi ngi def ci yoon wi 11 fan. Lii mooy li feeñ ci gëstu boo xam ne mbooloom murid mi ni wax sew sewi mboor def nañ ko ci manifeste bato bi. Dellul ci page 36 ci xismu dirasa ci jazaa'u sakur bi nga xam ne sëñ Mamour Mbàkke Hamdi xafisahullah ak sëñ Mamour sëñ Murtala Busa imam xafisahullah ñoom ñoo ko taxqiq. Libreville ku baax ki am na fa 6 weer, am itam yu wax 3 weer. Li waral wute mooy sëriñ bi moom yëgguma fa rek la wax, wa makastu fiha muddatan gayru tawila. Foofu ci Montagne Sainte ci Libreville la ñu njëkk a def mooy gas am pax ba mu xóot, ñu dugal ci sëriñ bi. Bi ñu suulee ba noppi dikkaat fekk ko fa mu nekkoon. Abdullahi Salim Alxasani nee na kàmb googu dana ko taal ba muy bërëx bërëx. Naarun taajjaju hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari. Yàlla muccal ko ni mu mucce woon sunu maam Ibrahima alayhi salaam ca sawara sa. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne sama boroom màbb na pax ma ma samay noon gasaloon ngir lor ma, te sama boroom ñoŋal na ma ci ayu képp ku wedd Yàlla. Radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wa zaanani amman kafar. Ba tey bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xew na foofu ci Montagne Sainte, fa ko takk woon ci garab bisu talaata, joxe fital 12 officier ak capitaine bi leen di jox ndigal muy 13. Fekk yëgle woon na ne suba dañuy faat sëriñ bi. Ñëpp seetaan si. Bi ñëpp seetaan see, bi capitaine bi ne 4 3 2 1 0, ñoom ñëpp bi ñu tiiree danoo jaaxaan ndax seen bopp lanu fital. Moo tax sëriñ bi wax ne ñoom kat seen kënu yan yoroon wor na leen, wa qaanathum armaahuhum wal madaafi. Moo tax itam sëriñ bi di wax ne Yàlla may na ma ci talaata boobee loo xam ne toroxal na 13. Ilayya qaada allahu fi sulaasa maa yuxjilu l asrata wassalaasa. Ba tey foofu ci Libreville la Yàlla mu réewoon kiiraay soldaar si gis ahlu badar. Te loolu li ko waraloon moo di dana ko boole woon ak soldaar su ñaaw jikko lool lool, lu ñaaw lu nekk rek ñu di ko def sëriñ bi, di tox di ko xër saxaar si, di njaalo fi kanamam, di tuur ndox sobe si di ko laal, lépp sëriñ bi di ko muñ. Ne ginnaaw malaayika yi yu sell yu tedd yi nekk ci seeni wagg ñoo ngi koy muñ, du ma jàmbat dara, waruma jàmbat dara. Ba benn bis sëriñ bi génn fa xaw a sori kaa bi te mooy carte ja, di julli ci waxtu suba teel, ñu dikk fekk fa ay jëmm yu kaalawu war seeni fas wër sëriñ bi. Ñu tiit ñoom noon yi mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, ba mujj ñoom ñu ne siiwa mucc di seet ñu ñu séqe jàmm ak sëriñ bi. Loolu la sëriñ bi bind di wax naa ila nasrina qad saara'u ma quyulihim Wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam. Feeñu ahlu badar itam ci barab yu mel noonu mësta am, te wenn wali yu mësu koo am. Moo tax sëriñ bi ci buntu at tahaddusu bi ni'matillah ji Yàlla santo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xéewali Yàlla yi dee ko waxtaane, sëriñ bi moom it di nettali xéewal yi ko Yàlla defal, di wax ne aqulu sa tahaddusun bi ni'ami wallahu asalu qabula qidami. Ci biir loolu la sëriñ bi di nettalee, di sant boroomam ci loolu, di wax ne yassara lil muna, yassara lil muna lada li bar wali man qaada li maa gaaba an kulli wali. Ginnaaw loolu lanu ko yóbbu Maayomba. Maayomba itam fa la wiir wiir nekk ak géejam gu doy waar googee. Sëriñ bi di ko wax Baafali. Léeg-léeg Baafali ak giir la bu dëkk Maayomba. Maayomba mooy turu dëkk bi. Naka noonu itam Galwaa aw nit la. Sëriñ bi mi ngi ci jublu Lambarana. Nit ñi nga xam ne ñoo dëkk Lambarana ñooy raas bu ñuy wax Galwaa. Naka noonu Maayomba, sëriñ bi nee na def na fa 5 at yoo xam ne nee na ci la mujj mel nab jant tiim ñëpp di leeral tey jariñ ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi tilka sanini al xamsi allati sirtu biha kassamsi xustul mawahibal ladoniyaati bi jaahil qail innama al amalu binniyat. Ba tey foofu ci Maayomba la sëriñ bi sampe woon ñeenti bantam ya, ba def ab jullikaay, bëgg di fa jullee. Commandant ba dikk sempi ko sànni, ne ko fii julli amu fi, te yow da ngaa nar a yàq sun soldaar si. Sëriñ bi ne cell, tontu ko. Ku ñuy wax yélisé moom dikk nekk fa di xuloog ñoom diggante takkusaan ba timis. Sëriñ booba moom mi ngi di bind xasiidak raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Bi sëriñ bi agsee ci la huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba tabaraka wa taala, ne ko nangu naa sax ñaan te di nga ko gis. Dellu ci Irwa un Nadim, sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na yelli say mii mas naa ñëw Njaaréem ginnaaw ba jumaa ji àggee, sëriñ bi wax ko moom sëriñ Mamadou Lamine mu ànd ak moom, ànd ak yelli pour mu siyaare jullikaay bi. Mu xool fépp yéemu lool. Bi ñu dellu si, sëriñ bi ne ko nu mu def ak jàkka jooje yow mi ma doon xeexal? Mu ne ko bokkuñu dara. Sëriñ bu mag bi ne ko mooy maanaam sama wax ji: nafaali xayrillah fi ma yumba maasa qalbiya wa alal janba. Ne ko maasa qalbiya, li ma naqari woon ci sama xol mooy jàkka jooje ñu yàq, wa alal janba, li ma Yàlla faye mooy soror yooyu ngay gis. Ginnaaw bi ñu jëlee ko Maayomba yóbbu ko Lambaréné, moom it mu nekk dëkk bu doy waar lool, taraglu lool, lu nekk sëriñ bi dañ na ko fa ci ay nattu. Foofa ca Lambaréné itam am na at moo xam ne 10 dërëm yi ñu ko daan jox par weer, sëriñ bi di ko sànni ak a suul. Tax na ñu jàpp ne sëriñ bi da koo xeeb, ba ñu ne dañuy dajale at mi. Ñu dajale at mi ba muy 120, ñu jox ko benn soldaar ngir mu andil ko sëriñ bi. Bi mu dikkee fekk sëriñ bi nekk ci ay awraatam, joxu ko jenn yitte. Soldaar bi, bi mu taxawee ba sonn ci taxawaay bi, mu mujj mer, jël gise gi def xaalis bi sànni ko ci loxoy sëriñ bi, ne ko lii mooy sa Yàlla. Baatu bokkaale boobu mu wax def sëriñ bi aal ba mu jël ngise gi sànni ko, jëbi teppe ko, mu porte plainte, ñu war a àtte njole. Dëkk boobu mooy dëkk bi Samori Touré faatoo. Digganteem ak Lambaréné mi ngi nekk 133 kilomètres. Bisu àtte ba sëriñ bi teew, waa ji teewul, kenn xamul ci moom dara. Àtte ba daal di jeex. Dellu ci Siraajul Munir bu sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Mahamadul Muntaxa al Basir xafisahumullah, ci page 134. Foofu ci Lambaréné la sëriñ bi waxane Yàlla jox na ko mboolem la mu doon sàkku ci tukki bi, ndax Lambaréné foofu la nu mujjee yóbbu sëriñ bi. Lambaréné
Mooy capital Mayumba.
Lambaréné mi ngi nekk ci Gabon. Lambaréné mi ngi nekk ci Gabon. Libreville mooy capitalu Gabon. Jazaawu sakuru atuuf, sëriñ bi nee na daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun asqala minhu xayra xuruji ruux. Tabbi naa ci ilu Lambaréné ànd ak coono boo xam ne dara gënu koo diis lu rocc gu ruux. Ku baax ki ne Toog na foofu ci Lambaréné ab diir ci baaxu Yàlla mi nga xam ne mooy wuññil njàqare ab soppeem te di ko noppal. Wa makastu fiha salaasa sinina illa qalilan. Sëriñ bi mag bi ne sax na fa 3 at yo yu manqué tuuti, nekk woon fa lëggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na ba mujj saa boroom may ma mboolem li ma doon yaakaar di ko sàkku ci moom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sirtu inda jamihi ahli tilka al ard allati laysa fiha man yaarifu bis sunnati wala bil fard, mubajjalan muhtaraman mukarraman fi sirri wal alan. Sëriñ bi ne Lambaréné googu nga xam ne amul kenn ku fa xam luy farataake sunna, nekk naa fa ba mujj ma nekk koo xam ne ñépp dañ koy wormaal, fonk ko lool, di ko teral ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Nee na boobee la ma waxi sama borom ji ci suuratu Nisaa yi leer naññi. Qaala taala: walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Ba tey ci Jasaawu Sakuur, sëriñ bi nee na baada faraaqi min mujahadati nafsi wa jamii aadai wa kaana li waliyan wa nasiran wa haadiyan wa wakilan. Mu ne ginnaaw bi mu noppee ci jihaad ak sama bakkanam ak mboolem noon yi, boroomam ànd naag moom yor léppam, di ko jubal, di ko dimbali ci lépp. Foofu sëriñ bi mi ngi junj ne tukki bi jeex na, mi ngi junj ne tukki bi jeex na, moo ngi waaj a dellu ci am réewam. Foofu ci Lambaréné la taalifi xasida wala xad karamana, ci lay waxe ne: yow sama boroom, yar nga ma ci biir noon yi, ma doon fi kutumu ranke lool bani sama dellu ca réew ma jote. Rabbaytani rabbi fil aadaai mughtariban xatta rujuuya lil awtaani qad xaana. Noonu yii nga xam ne ku nu mas a yóbbu dellu si wut, ànd na noog sëriñ bi di ko fexeel samaaniya xijajin illa qalilan, 8 at yu manqué ay weer, te mësta dellu ginnaaw, tiitul, rëful, mësul le kañ lay jeex, mësul ne fu ngeen ma jëmee. Ànd na noog sëriñ bi 8 at te danoo mujj échec, am defet bu ñu dul nettali ba mukk. Ba naaru gànnaar ba di tagg sëriñ bi ba mujj yàgg mu ne ko: sag dem ci géej gi dellu si te sooxoo lëggi woo, di bëgg la nga daan bëgg, di bañ la nga daan bañ, loolu rek doone sëkk xar baax. Xawaariquhu yakfika minha rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakibal bahra. Pexe jeex na, jéem nanu jéemuta dara dara desul lu delloo ko fa mu jóge woon. Sëriñ bi mi ngi jóge Lambaréné dem Cap Lopez, dugg ci bato bu ñuy wax Ville de Maceió. Moo bato bi indi woon sëriñ bi muy Ville de Porto Novo ñoo bokk benn société boo xam ne moo leen moom. Mi ngi dugg ci Ville de Maceió, dem capitalu Gabon, Libreville, bàyyi ko fa wut ci Sénégal 27 rajab 1320 ci ati gàddaay gi, di 30 octobre, romb Dahomey ak Conakry ak si pooru Ndakaaru, bisub talaata 10 Saabaan, te mooy 10 fan ci baraxlu 1320 ci ati gàddaay gi, yamook 11 novembre 1902, ci bisub talaata ci la ak si pooru Ndakaaru. Te lool dellul ci Asiraajul Munir fii sirat Xadimil Basir 134. Kon ci tënk, loolu mooy fi sëriñ bi jaar bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari ba ni mu dellusee ci réew mi ak lenn ci xew-xew yi fi xew. Kon tomb bi ñuy jeexale tëjee ko waxtaan yi mooy an nataiju wal ibar, meññetum tukki bi ak bind yi nu ci mën a jële. Meññetum tukki bi mooy tuufu ci mboolem li mu doon sàkku tey ak ëllëg, jot ci cër bi Yàlla namoon ci moom ba tax mu teg ko nattu bii di ak njëgam. Qaala taala: ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun, ila axiri. Sëriñ bu mag bi moo wax ne ñett yii la Yàlla namoon ci moom mooy sababu tukki bi, te mooy am daraja juy yëkkati ko ba faw, doon xaadimu rasul, rammu xeet wi, doon seen solution, doon seen sauvetage. Sababu ghaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna saafian li qawmi. Bokk na itam li taxoon mu yanu woon yan bii nga xam ne wenn waliyu mësu koo àttan, te mooy tax a bokk ci ahlu badar. Sëriñ bi wax na ne Yàlla mi nga xam ne nu waay toll mooma, daraja ju waay am moo la ko jox, Yàlla moomu mooma limaale ci waa Badar. Addani Allahu min ahli badri alayhimu ridwaanu mu'lil qadri. Ba tey bokk na ci meññitum tukki bi, sëriñ bi wax na ne su ngeen xamoon bis bii li leen ci Yàlla defal, lu ngeen am da ngeen ko ci def.
Muy màggal gi.
Muy màggal gii 18 safar. Kon tukki bii ci la suñ lépp defaroo, tukki bii ñuy waxtaane ci la suñ lépp baaxee. Am na ku mas a nuyu sëriñ bi, xaada lahu llahu maxtaara lahu, ne ko, te sëriñ Alhaaji Mbàkke nettal na ko, ne ko yow yaay waajuru Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Baara. Sëriñ bi ne ko waaw. Mu ne ko yow la tubaab bi yóbbu woon ci géej gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ëndaale? Mu ne ko lépp. Ndax sëriñ bi nee na ñaan na boroomam lépp lu ni bëgg ak di ko sàkku mu defal ko ko ci tukkeem bii, ci ñibbiseem gii. Te na temtemi ba mel na lem. Lii kun bi kun sarmadan wajal masiri yasda jawfal fara lil wara mislal maxaarin. Bind yi nu mën a jële ci tukki bi, la ca jiitu mooy tawxiid yoo xam ne sëriñ bi am na ko, te taalibe bu nekk la war a jiitu ci moom mooy mu am yóbbal bu doy sëkk ci wéetal boroomam, ci tawxiid, ci al imaanu billah, ak jaral goo xam ne boroomam subhaanahu wa taala jaral na ko. Te wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Bokk na ci war nañ cee xame ne nit ki kenn mënu koo xañ ab cëram. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Ndax cër bi Yàlla joxoon sëriñ ba ñëpp nangul ko, di ko topp, di jël seen alal di ko jox, te Yàlla rek tax, déggal ko, di wéy ay ndigalam, ba fu mu fekk, fu mu nekk rek mbooloo ma fees fa dell. Loolu dafa mujjoon doon menace ci sëriñ bi, menace la woon ci tubaab bi, menace la woon ci tubaab bi ak yenn ci doomi soxna yi. Loolu la Sëriñ Mbay Jaxate di wax ne lu waaye rëy rëyub cërit du yóbbaale kat cërum nit, cërum nit ku bëggit ba fa. Bokk na ci bind yi ñu ci mën a jëlee, Cheikh Ibrahima, mooy nangoo jaamu Yàlla, fonk ko ak lu mu xat-xat.
Nangoo jaamu Yàlla, fonk ko
Ndax koo xam ne sëb sëriñ jaamu Yàlla jaral na ko joxe bakkanam ba tax mu julli ci kaw géej, yow taalibe bi war ngaa fonk jaamu Yàlla, rawatina julli. Bokk na ci bind yi ñu mën a jëlee ci tomb bii moo di nangoo muñ lore nit ñi, nangoo muñ lore nit ñi, tey bàyyi te Yàlla rek tax, te xam ne kii muñ rek kay am ndam.
Mooy am ndam.
Ndax sëriñ bi lu nekk dégg na ko ci wax ju ñaaw, lu nekk itam daj na ko ci ay nat, lépp mu muñ ko ba am lii mu am tey.
Wallaahi.
Jekku ay noonam, baal leen.
Baal leen.
Te nee na mbind mi nga xam ne xalimaam mi ngi mel ne ay jaasi ci loosi noonu, nee na mbind moomu su ko bayul woon, noonu yépp danañ faat ci musiba, waaye nee na dañ leen a baal te Yàlla rek tax. Loolu sëriñ bi moo ko bind. Kon nit ki bu jekkoo warut a jekkli, waaye dafa war a jekku, jéggale, roye ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam defee woon ba wax ne izhabu fa antumut tulaqa. Te sëriñ bi donnu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci saahir ak ci baatin. Sëriñ bi ñi ngi ko teg 285 nattu lanu ko teg, te natt bu ci ne bakkan xaj na ci. Te bu kenn yaakaar ne sëriñ bi natt yi da ko dawul yëg, metti di natt yi ni ko nitu kese war a yëge la ko daan yëge.
Noonu la ko daa yéege.
Waaye ak mën a muñam sëriñ bi ak fit wa mu am ak jom ja ak ngor ga la kenn mës la am. Moo tax maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu di tagg sëriñ bi ba yàgg mu ne ko sa muñ gee weesu muñu nit, moo tax nga yéeg ba àgg ci gën ngaa kawee maqaam. Wa sabruka faaqa sabra nnaasi xatta samawta bihi ila a'la al maqaami.
Ahlal maqaam.
Ba tey bokk na ci bind yi nu mën a jële ci tukki bi moo di nit ku nekk war naa am yitte ju kawe, rëy bët te bañ a gaaw a suur ci lu baax, di ñaan tey sabab ak yokkute saa su nekk, te noppi it pare ngir dékku li mu laaj ci effort ak ci coono.
Ndax ku bëgg lu baax it faaw nga nangoo sonn. Ndax sëriñ bi nee na maa ngi leen di bàyyiloo xel ne lii ma am tey nii ba am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul yonent bi, am ngërëmul gaa yu baax yépp, li tax ma am ko amu ko ci noflaay, waaye ab coono ci laa ko amee. Laa yabluxul majdi illa bil kadd. Nu sab coono toll rek sa tedd nga noonu lay toll. Kon ku bëgg lu baax faaw nga nangoo sonn. Nabbahtukum ma ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada. Loolu tamit danañ ko jàng ci tukki bii, ndaxte sëriñ bi wax na ne laataa muy dem ci géej gi àgg na fa sëriñ si daan àgg ci imaan ak islam ak ihsaan. Loolu lépp teewul sëriñ bi moom mu yittewoo lu ko gën a kawe ba mu xañ ko ay nelaw. Kon yitte ju kawe foofu la mën a yem, te mooy almaarifa, xam Yàlla dëgg-dëgg xam, te mooy kamaalul imaan, ak am dëgg-dëgg ak kóolute al yaqin, te mooy kamaalul islam, àgg ci Yàlla dëgg-dëgg àgg, te mooy kamaalul ihsaan. Te nee na loolu jaxasoog noonu yi rek moo koy maye ak nattu yii. Te wax na ne mi ngi ko amee ci Lambarana. Lillahi qad wasaltu inda galwa wa zanani amma yajurul balwa. Bi ko sallallahu wa sallama dikkale itam ci Daarul Qudus ànd ak ahlu Badar, ne ko andil naa la garaatu xutbu samaan, da koo sant ne eskay lu baax te neex, waaye am na lu ma ko dàqal. Mu ne ko loolu lu mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Kon loolu day wan ne nit ki war naa am yitte ju kawe, sori lool ab gis, te xam ne lépp ci loxol Yàlla nekk, te Yàlla lim yor lépp jaami mi ñoo ko moom. Xalaqa lakum maa fil ardi jami'an. Kon nit ki war naa am yitte ju kawe, waaye itam pare ngir dékku coono yi mu laaj ak ngir def coono yi nga xam ne laaj na ko, mooy am objectif waaye itam am détermination. Li may jeexale ci bind yi ñu war a jële ci tukki bi moo di nit ki war naa yéene ñëpp aw yiw. Loo am nanga ko bokk ak jaami Yàlla yi, ndax sëriñ bi moom rek a demoon, moom rek a dékku woon natt yi ak coono yi, xeexal lislaam, te li ko ci Yàlla faye ak njariñ li da ko bokk ak ñëpp. Lii la wax bi natt bi jeexee: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Moo tax sëriñ Muhammad Lamin Géy jamooy ne ko yaa jëriñ xeet wi yépp ci seen addina ak àllaaxira jee ñu jëm, yaa yeesal diine te yoroo jaasi, andoo kenn, yow rek. Nafaata jiilaka dunyaahum wa axiratan jadatta diinan bila sayfin wala sumar. Moo tax sëriñ Abdourahman Mbàkke moom si Abdul Qudus Daaru Muxti wax ne xubbul qadimi ala sudaani muftaridun. Képp kuy nit ku ñuul bëgg Sëriñ Tuuba farata la ci yow, ndax moo xeexal lislaam, moo dog buumu jaam yi. Bëgg Sëriñ Tuuba farata la ci kuy nit ku ñuul. Kon li des mooy ñun taalibe yi ñu sax ci al istiqaama, te mooy fexee sax ci ak njub, waaye itam sax ci di sant Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ndax lépp mooma. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate nee na danoo war a booloo naa ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaaleel nga mboolem jaam ñi fop seeni coono jël. Danoo war a booloo naa ko jaa jëf ca kaw li kaw, jëfaaleel nga mboolem jaam ñi fop seeni coono jël. Kon li ñuy daane mooy jërëjëfe Sayxuna Ahmadul Xadim. Kon loolu mën nañ cee yemale rek, mu doon ab tënk ci yoonu géej gi Cheikh Ibrahima.
Waaw, macha Allah, sëñ Maam Cerno, kon ndeysaan ci waxtaan wu am solo wi, waxtaan wi daal am na solo lool lool lool, te leer na naa ngi tamit. Kon bari na loo xam ne danañ ko mën a jànge ci waxtaan wi, bari na loo xam ne tamit danañ ko ci mën a dégge. Comme ni nga ko waxee rek, bokk na ci yitte ju kawe yi nga xam ne sëñ bi am na ko. Yi nga xamee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk ko ci fii ci Daaru Xuddoos ci jumaam ji. Bi mu ñëwee di ko andil garaatu xutbu zamaan, di ko andil garaat bi nga xam ne moom la wàllu yi am. Léegi moom sëñ bi yitte ju kawe, yitteem ju kawe moo tax mu yutu leneen loo xam ni ëpp na garaat bi, te mënoon naa yem ci li nga xam ne moom moo di garaat bi rek ñu di ko jox.
Xutbu samaan.
Waaw, léegi nag mu yittewoo leneen loo xam ni moom moo gën a kawe garaat bi. Kon foofu si Maam Cerno da nga fay jàngale, dafa xam ne ni doomu aadama yitteem fu mu kawee rek jëfam foofu lay yem. Nit ki fépp foo xam ne fa lay jéem a yemale boppam rek, Yàlla suñu borom moom foofu la ko yemale. Waaye nag lu mu gën di bëgg di gën di kawee loola rek, Yàlla suñu borom dina ko may. Bari na loo xam tamit jël nañ ko ci waxtaan yi, waaye tamit waxtu wi danoo jot, suñu Maam Cerno. Kon bu ko defee dañ lay bàyyi rek Nga tàggatoo, ñu bàyyi ba beneen yoon insha allahu rabbi. Xam naa du jomb, du yàggu dara, dana fi dellusiwaat insha allah. Bismillah, sëñ Maam Thierno.
Ah, jërëjëf Cheikh Ibrahima Gueye. Xanaa di am mbégte lool ci waxtaan wi teew fii ci Waarwi TV. Mu doon suñu mbégte. Li gën a doon mbégte ci ñun ak cawarte mooy waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu, rawatina ci weer wi ñu nekk di weeru safar. Xanaa rek di siyaara mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu waxtaan wi, di siyaara bu baax itam sunu soppe yi nga xam ne ñooy jël seeni tiraanga dina ko jox ngir alquran ak Serigne Touba radiyallahu anhu mi ñuy waxtaane. Ku ci mel ne sama xarit ñaar couture bi nga xam ne moo ñaw yére bu baax bi ba mu rafet lool te sell, mu yëkkati ñu ko, jox ñu ko ngir alquran, waaye jox ñu ko ngir Serigne Touba. Ji ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm moom ñaa couture. Waaye itam ku ci mel ne Serigne Xaadim Kan ak Mouhamad Kan ak Amsa Kan borom xel koom lunet ak waa marché central bu Kaolack yépp, ñu leen di siyaara bu baax a baax tey am mbégte lool ci seenu taxawaay. Waaye itam di siyaara bu baax a baax tey sant ku mel ne Seex Kan sama doom. Waaye itam di siyaara bu baax a baax mboolem waa kër maam Mariama Sarr yépp ak mboolem koo xam ne mi ngi doon bàyyi xel ci biir réew mi ak biti réew mi. Waaye itam di siyaara bu baax Serigne Bassirou Silla ak Serigne Alassane Sané ak mboolem personnel bi yépp ak mboolem koo xam ne mi ngi liggéeyee ci Waarwi TV ak mboolem koy bàyyi xel tey rafetlu seenu taxawaay waa Waarwi TV ci yaatal lislaam ak wane ko ak jot li xam-xam ak wane xam-xam, waaye seen taxawaay ci yoon wi, rawatina ci xew yi, xew-xew yi nga xam ne ñooy xew-xew yi lislaam bi. Di am mbégte lool ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla mi nga xam ne lépp lu mu teg loxo mu yëkkati ko tey jëm kaw ba faw mu yëkkati télé bii di Waarwi TV lépp ci mbaaxu sëriñ bi. Di ñaan Yàlla màggal gi ñu dëgmal, Yàlla na ko jekku dugg ci alhamdulillah, jeexal tàmbali ko ci bismillah, jeexal ko ci alhamdulillah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare mboolem mbokk ñuy bàyyi xel yépp, rawatina ñi nga xam ne ñooy suñuy soppe di jël seeni tiraanga di ñu ko jox. Lépp lu baax lu rafet rek ñu jàpp ne alxuraan moo ci yàlla, waaye wax kuy waxtaane Sëriñ Tuubaa moo ci yàlla. Ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, macha allah, suñu maam Thierno Kane, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi te gën a dëgëral baat bi. Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax di nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé, nekk jàngalekat bu mag fii ci Touba Madiana, nga xam ni sax ñun ñii ci daaraam lañ génne, tamit fa lañ nekk di fa gëstu xam-xam ba léegi. Di ko ñaanal bu baax a baax Yàlla saa boroom yokk ko aw fan. Di nuyu tamit sëñ Abdou Khadir Guèye, nekk ab sëñ daara bu mag di jàngale fële alquranul karim fee sa Thiès. Nuyu Serigne Mourou Guèye, di siyaar mboolem jullit mi, di siyaar mboolem jullit ñi, di ñaan Yàlla su boroom bis bi nga xam ne dëmmal nañ ko muy màggal gi, Yàlla su boroom yóbbu ñu si jàmm ak salaam bi barakati alquran karim. Kon ñoo ngi leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ba beneen alxames insha allahu rabbi.